Asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatuhu, mbokki jullit yi, mbokku taalibe yi, ñi ngi leen di siyaar, di leen jox seen wàccuwaay yi gën a kawe si ndigalu soxna Saybatu Aydara bintu Muhammad Abdullahi Yaqin. Ñuy waajal mbale boo xam ni armeeru Baqiya fii si Murit ga, kër Mouhamadou Abdullahi Yaqin. Ñu fas yéene ko def si dimanche bii ni jëm, di si woo mbokk taalibe yépp, bàyyiwuñu kenn, ndax armeer yi kat dafa nekk armeer yoo xam ni boroom mi ngi ko defar, sàkk ko ñu bi ñu ko fi defee léegi 1918 la woon. Si jamono jooju ba léegi, macha Allah, fa tabaarakallaahu, taxawaay gis nañ ko si moom bi mu toogee kilaafa geegi léegi, muy soxna Saybata Aydara. Mu si woo mbokk taalibe yi, mbokk jullit yi, mbokk mburit yi, mbokk Baay Faal yi. Waaw, rawatina mbokk Baay Faal yi, ndax ku wax Mouhamadou Abdoulaye Yakhine wax kër Cheikh Ibra. Ñu ngi siy woo képp koo xam ne rek nekk nga fii si tund bi muy Grand Thiès, ak mbokk taalibe yi, surtout saxaaba yeeg yëpp daal, bàyyiwuñu kenn, ak seex yeeg ñëpp. Ñu ngi leen di woo si mbayu am armeer yi, ndax armeer yi fii la saxaaba yi tëdd, fii la góor yàlla yi tëdd, fii la ñi Mouhamadou Abdoulaye Yakhine defar, ñu si ëpp fii lañ tëdd. Kon nag nanu xam ni ñun ñëpp suñu yite yi mooy def fii ba mu yeesal ko ba mu yees peq, lépp loo xam ni rek dafa nekk ay ñax, ñu fexe boo dindi lay suuf si ba mu sell si kàttanu suñu borom, doon di suuf si am barke la, suuf si sell la. Kon nag ñu ngi siy woo mbokk taalibe yi yëpp, di si bàyyiwuñu si kenn. Dimanche nag bu xëy na nga ñëw indi sa rato wala sa pelle wala sa brouette wala oto boo xam ne dañ siy jéb dagg loo xam ne tamit dañuy dagg yenn garab yeeg yooyu yëpp, loo xam ne xeet loo xam ne dafay génnee garab yi fii sax, ñu ngi koy sàkku, ñu ngi koy sàkku si kàttanu suñu borom, ñu ngi koy sàkku. Waaw, ñi ngi sàkku loolu bu baax a baax, ñi ngi sàkku xeet képp koo xam ne rek yaa ngi dégg suñu kàddu, ñi ngi lay woo si mbale mi. Mbale mi nag fii si Baqiya la, armeer yi. Te armeer yi nag buñ ko waxee, góor yàlla bu fi dugg ak soxna ku fi mënti dugg di fi ziar, jàppandi sa aajo ju faju, rawatina nag ngeen jële fi ñax mii fi bari, ñu war ko yeesal peq. Kon nag ñi ngi ñaan ñëpp ñëw fi. Waaw, ndax barab bii di armeeru Baqiya barab bu tedd la, barab bu sell la, barab boo xam ni Mouhamadou Abdoulaye Yakhine moo ko fi def. Waaw, kon nag nañu ñaan yàlla ñëpp rek fekk ko tatal ko. Lu waay am si xeetu jumtukaay yi war a mën a jëlee fii bagage yi, maanaam lu mel ni ñax yeeg yooyu, ñu ngi koy sàkku. Te armeer nag lañ si wax, nee nañu foo xam ni nitu yàlla moo fa tëdd, wala foo xam ne ay doomu aadama yoo fa tëdd, rawatina ay jullit, nga ñëw fexe yeesal seen barab, nga xam ne mënuñu ko defal seen bopp. Nee na yow bis boo fi jógee, yow sa barab noonu lañ koy def, ndax maanaam la nit ñu mënul seen bopp fan tëdd, maanaam nekk si foo xam ne da lay leen ñu denc leen fa, te ku ala kulli haal incha allahu rabbi dañ fan tëdd da nga leen fa fekk, muy yéex ak mu gaaw da nga leen fa fekk. Kon nag nañu fexee def ko yite. Képp koo xam ne rek jullit nga, mbokk taalibe nga, ñi ngi sàkku sa teewaay fii si barab bii di Baqiya, nekk sa murit nga, nekk xabru seen Ablaye Yakhine. Ku ñëw nag, ku ko xamul nag, boo ñëwee ba si barabu seen Ablaye Yakhine, boo laajtee Baqiya dina la ko wan. Kon nag dimanche ñi ngi si woo mbokk taalibe yëpp. Yakhine TV nag incha allah dina fi ñëw.